Kon ku bëgg ñu wér,
Yaa ngi liggéeyal ci borom.
yaa ngi liggéeyal sa boroom.
Yal na Yàlla jàppale
Cheikh sëriñ bi nee na yàlla na la Yàlla jàppale
ba nga yegg fi nga bëgg a yegg.
ba nga yegg fi nga bëgg a yegg.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Képp ku ne sëñ Abdou Karim ñu ne dafa baax, maanaam politique bi li muy jaxasoo, dëkk bi li muy jaxasoo, loolu kenn waxul ci moom lu rafet, ndax amul noonu ni ma koy waxee. Maanaam Yàllaa ko def ci xolu nit ñi, mu xam tamit lii téye loolu, nga xam ne que nit nit la, taalibe Sëriñ Fàllu la, taalibe Sëriñ Fàllu mais ñun suñ sëriñ la. Ndax fi mu teg yoon wi, ku ko xool dina naw yoon wi. Ñi ko man fu mu ko am na benn waxtaan wu mu fi dugal, fu mu ko dugale li ñit ci nit di bëgg ci sëñ Abdou Karim ne ma kii ngir Yàlla laa bëgg a gis. Léegi moo tax chaque màggal dama fas yéene mu gis ma mu ñàkk ma gis naa dugg bu doon ne bu ma fi am 5 minute bu ma ko gisul ma jël taalibe yi wane dem, ndax dama ko def comme sama kër. Ndax suñ ki Ousseynou mi xam na ko ni ma mel ci sëñ Abdou Karim, ndax di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Xam nga koo xam nag bu Sénégal bu ñëpp melee ne moom Sénégal jag, musul wax lu ne ëpp na, musul def lu ne ëpp na, ndax lépp dafa ànd ak taalibe ak yar ak teggin. Mu bu waajuram ñëwaatoon sëñ Fall du defarwaat te duñ jàpp ne moo sëñ Fall sax. Kon daal li lay ñaanal nga yàgg fi te wér, ba sa mbébét nga am ci lu kawe njort.
Cheikh
Fii daal man gëm naa ne ku xalaat Ndindi xel mi dem ci yow, ku xalaat sëñ Fall xel mi dem ci yow, ndax sa baaxaay. Sëñ Abdou Karim moom dafa baax, dafa oyof.
nee na yàlla na la Yàlla fay.
Amin amin amin. Yàlla fi yàgg te wér.
Jërëjëf sëñ Cheikh, jërëjëf. Kàddu yi rafet na, jub na.
Jërëjëf. Waaw, mu ñaanal Tektal TV tamit suñ
Ah,
Tektal kay moom mu ngi dox, moom mu ngi doxal wàllam bu baax.
seenu bopp la te bëgg na mu yaatu.
nee na Tektal mi ngi doxal wàlla bu baax.
Ñi nga xam ne waa ñi dañoo wax ne mën nañoo faj jaam ñi,
Ñi nga xam dañoo wax ne mën nañoo faj jaam ñi,
yaa ngi leen di laaj ñu di la leeral
yaa nga leen di laaj ñu di la leeral
loo xam ne bu ko nit ñi defee
loo xam ne bu ko nit ñi defee
ñu am wér.
ñu am wér.
Te yaa ngi leen di soññ bu baax.
Yaa ngi leen ci soññ bu baax.
Loolu nag Yàlla moom la ci fay.
Loolu nag Yàlla moo la ci fay. Jërëjëf Cheikh. Waaw,
Yàlla Yàlla baax.
Mbàkke moom de sama xarit la, saa su ne daf may woo ngir sa jëmm.
Yàlla Yàlla baax. Jërëjëf Mbacke.
jërëjëf Cheikh.
Baax a baax.
Maa ngi nii rek, yaa ngi ci kaw. Mooy sunu télé. Mooy sunu télé. Mooy télé Baye Fall. Moom la Baye Fall yi wër. Mooy sunu télé. Tektal TV moom la Baye Fall yi wër. Barke sëñ Abdou Karim, dañ ñaan Yàlla seen liggéey bi yàlla na yàgg yokku te wér ci barke suñu kilifa gi sëñ Abdou Karim Mbacké Fallilou. Ca kaw ca kanam rek, Tektal TV.
Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan Tektal TV, ñi ngi fii ci Ndindi, kër sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarim Axlaax, doon koo xam ne que ku baax la, ku sell la, koo xam ne que ñëpp ko bëgg, ku jullit ak ku dul jullit. Mu doon foo xam ne que cosaan la ci ñun. Ëpp na Tektal TV ñëw màggal ba dellu te jaaru fi taataan si. Sëñ bi fattu na wala fattuwul, dinañ ko jéem a gis. Luñ fi gisul dinañ taalal loxo taalibe yi jël ko, ndax fii suñ kër la. Ñun sëñ Jili moom sëñ Fallou mooy suñ waajur, mooy suñ sëriñ, mooy suñ waajur. Comme juumuñu ni ñu koy waxee, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne que ñi waa kër sëñ Fallou lan, bàyyiwun kenn. Sëñ Abdou Karim nag gis nañ kàddu yim yëkkati, seede yim yëkkati. Chaque jour daf ñuy gën a ñaax, daf ñuy gën a wan bu baax fi ñu teg suñ tànk foofu la. Ñun nag xam nañ kilifa yu ñuy seetaan, kon dinañ sàmm bu baax lu ñuy wax ak lu ñuy dox ak ku ñu indi. Dégg ngeen ko li mu koy waxee, comme sëriñ buñ fi invité ngay wax, waxal te yàlla tax, ñëw pour jëriñ askan wi te yàlla tax, te bañ leen lor benn côté bu baax a baax. Ndindi mbir mi mi ngi fi. Fii ku fi ñëw boo jàppal ne boo xasee dund dugg Ndindi, fasal sa soxla, fasal sa yéene, te jàpp ne sëñ Fallou mën na kanamam, mën na ginnaawam. Kon sëñ Abdou Karim Mbacke, fu waay mën a nekk ci àddina bi, boo mënee wax sëñ Abdou Karim yàlla na fi yàgg te wér, nga mën a wax sëñ Abo Mbacke Falilou yàlla na fi yàgg te wér, nga mën a wax sëñ Muntaxa Mbacke yàlla na fi yàgg loolu te ànd ko wér, ak bépp kilifa diine ñu yàgg mag fekkee màggalu Touba tam ci Pastef boo xam ne que kenn du na ci man. Bis bii ku la ci raw raw na la ba faaw. Tektal TV nag lii suñ domaine la, fii suñ kër la, fii duñ fi gan, kun fi waxul yaay kan, doon wax ñooy kan. Sëñ Abdou Karim Mbacke, wax dëgg yàlla amuñu sa fay, suñ xeebu, suñ tuutiwaay, sunu yaafus, sunu yii, chaque jour nga sagal ñu, yëkkati ñu. Ah, gërëm nañ ñëpp, sëñ Galas Jatra gërëm nañ Ousseynou, gërëm nañ ñëpp daal. Wax dëgg yàlla ku bëgg a lim da ngay juum. Gërëm nañ kii Baye Fall nu mu tuddati, ñëpp daal ñi nga xam ne que kan si banaana gërëm nañ ko, banaana xaritu docteur Wade, gërëm nañ ñëpp. Sëñ Abdou Karim Mbacke mi daal borom makaarimal axlaax, di ko wax yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér, ak képp ku tudd ci kër gi Galas, ak képp kuy Baye Fall ko fi nekk, xewal dikk loraa ngi dakk. Jaajëf.